Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen bokk Sëñ Modou Kéemaan, borom léppay leer, moo dellu si waat ak yéen di leen baaxee secret bu am solo bu jëm ci listixaar. Yow mi nga xam ne si da ngaa bëgg a xam say mbir wala nga bëgg a seetlu say mbir, bismillah, maa ngi la koy baaxee tey muy Alquranul Karim. Lii nag mi ngi wax seet bi nii nga koy bindee, xaatim bi nii nga koy bindee. Léegi fii da nga fiy bind nii ñu ko bindee rek, yaa kaaf hee ayn saat. Nga daal di bind fii sa tur ak sa sant, nga bind sa turu yaay ak santam, nga teg ci bi xàqi xaamim ayn sin xaaf. Boo ko defee nga daal di koy teg ci sa kanam, jublu penku, daal di julli ñaari rakka. Boo jullee ñaari rakka ba noppi, nga daal di wirdi yaa kaaf hee ayn saat 1000 yoon. Boo xàggee nga wax allahumma yaa kaaf hee ayn saat yaa xaamim ayn sin xaaf, wan ma sàngam ak sàngam, maanaam daal di tudd aajo bi nga xam ne si moom nga bëgg a seetlu, nga ñege naa yoo ko. Booy tëdd ñu la koy wan. Même néew bi nga xam ne si mi ngi ci biir bàmmeelam, nga bëgg a xam ba xam ittiwoo na ay sarax wala ittiwoo ko sax wala ay ñaan, incha allahu taala boo ko defee Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dana la ko wan. Te mii nii ci alquranul karim la, Yàlla sunu borom dogal na sunu lépp alquran la. Képp ku ci bëgg leeral rek mën nga koo bind ci commentaire, incha allahu taala danañ la jox leeral yi. Jërë ngeen jëf.